Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp fii ci seen Kawsara Fall Info. Tey jii di talaata, di tijjiteb liggéeyub Mbàkke bi nga xam ne xam ngeen ne li nga xam ne moo fi nekkoon, sëriñ bi joxe woon ndigal ngir ñu def fi ay daara, waaye liggéey fi liggéey bu mucc ayib. Ñu nekkaat nag ci jamono yi nga xam ne Baye Fall yi tey ñëwaat nañ ngir sóobuwaat ci liggéey bi. Mu mel ni kon danañ fi taataan mboolem ay kaddu yoo xam ne dana bàyyikoo ci kilifa yi wala ñenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ jox kaddu gi. Ku ci mel ni si Sëriñ Moustapha Sylla dana fi yëkkati kaddu, waaye leeral lu bare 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 lu jëm ci liggéey bi. Waaye di saare baax Sidna Omar Seck it mi nga xam ne macha Allah sëriñ bi jox ko lu jëm ci liggéeyu karo yi nga xam ne moo war a karo bâtiment yi yëpp rek, mu toll ci ab lim. Xam naa du ñàkkee loolu Sëriñ Moustapha dana ci soññi mboolem murid yi nga xam ne ñu ngi ciy topp. Kon dañuy ànd ak yéen rek ñu dem teewlu kàddu Sëriñ Moustapha ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir liggéey bi.
Jërë ngeen jëf. Kon ba léegi rek ñoo ngi fii ci biir liggéey bi. Gis ngeen mbokki taalibe yi ñu ngi ci waar wi bu baax. Bâtiment yi suñ ginnaaw gis ngeen ko, mel na ne fi ne finition moo ci bëgg a des. Waaye xam ngeen ne jëwriñ Seydina Omar Seck général mi nga xamante ni moo jiite alal Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi joxoon ko wàllum lépp loo xamante ni lu jëm ci karo yi la, mu fas yéene ko ànd ak nag mboolem Baye Fall, mboolem taalibe. Sëriñ Moustapha Sylla Baye Fall moo toog nii ci ay kàddoom, kàddu yu soññee ci yoon wi, mu nekk ci ku ràññeeku lool ci sëñ bi. Sëñ Moustapha, lan nga ñuy baaxee tuuti ci jëwriñ ji nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllum karo yi, muy Seydina Omar Seck, ak taxawaay bi nga xam ne yàgg na koo am te nga fekk ko, ndax man nga ci seere ba tey jii nga xam ne yitteem dëgg-dëgg tey mooy fexe ba bâtiment yëpp mu fexe ba muur ko karo ba mu daj, ànd ko taalibe yi.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki réew mi di Sénégal ak waa bitim réew, Europe, Afrique, fu waay mën a nekk ci àdduna bi ci tuddoo lislaam, rawatina njabootu Serigne Touba gi, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp jàmm ju sa borom saxal ci jëmm yi, ànd ko wér ak sutura àdduna ak àllaaxira. Sunu borom mën na ko, yàlla nañ ko defal ci daraja yi Cheikhuna Ahmadul Khadim, doolu murid bu mag ba, maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay siyaar bu baax, yaa bokki taalibe yi nga àndal. Yéen tamit ngeen doon ay jàmbaar yoo xam ni seen xam-xam, seen doole, seen alal, seenub coono, seen bànneex, lépp jaay ngeen ko Serigne Touba ngir bëgg a taxawu yoonu Serigne bi ci xalaat yu rafet ak lu koy jëmee kanam ak fu ñu ko mën a woote nag ci yoon wi tamit, loo xam ni ku ko dégg jariñu. Bu ngeen amee di ngeen dem, bu ngeen wéree di ngeen dem, su ngeen wéree dee di ngeen dem. Kon yàlla na sama borom dafa leen ak wér, dafa leen ak man, dafa leen ay xéwal ci dafa leen jàmm. Ni nga ko waxee nag, dellusiwaat nañ fii ci daaray Seexul Xaddim jii ci Mbàkke Bawal, di daaray Serigne Touba joo xam ni Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke moo ko joxoon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ja, mooy doomi Cheikh Modou Moussa Fall ja, Serigne Cheikh Jëmb. Ñu ngi ñaan yàlla sa borom mu yokk ay leeram, yàggal fi Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Moo ko tàmbali woon day ci ndigalul kilifaam googee ba miiroon ko ba mu daj kàpp, tàmbali woon fi ay bâtiment ba yàlla dogal mu wàcc ab liggéey, ñibbi àjjana, bàyyi fi jàmbaaral jom ji muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, ñu tudde ko baayam, mu toog a jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, jiite kër Cheikh Ibra. Ñu koy ñaanal yàlla ak yàgg ak wér ak jàmm ba mu gën a yeggale yéeneem ak pas-pasam ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo jëlaat ndigal nag ngeen ñi tàmbaliwaat liggéey bii tey jii di talaata, di juróom-ñaari fan ci weeru tubaab. Soññi nag mboolem ko mbokkal Cheikh Ibra Fall, ngay rakk baa ngay doom, baa nga di ab taalibe, baa ngay seex boo xam ni la nga yor Cheikh Ibra Fall la ko joxoon sa maam, ñëpp la ko yëgaloon. Soññi leen, soññi it waa bitim réew nga xam ne woote moom daj na kàpp àdduna bépp. Mel na ni nag tey boo fi ñëwee di nga xam ne ñi dégg nañ woote bi, wuy si nañu. Waaye ci biir woote boobu day Ku ne xam na ni li ñuy wax daara moom lan am, waaye amuñu ay kër. Moom nag daara ji nga xam ni Yàlla dogal na tey jii mu fay yeewoo ci Jannatul Maxwa, ñu tuddee ko kër Cheikh Ibrahima Fall. Foofee fa la nekk di fa taaxeerloo baati ndigal yi, tey ñaan Yàlla saa su xëyee am ndigal, ndax ab Baay Faal su amee ndigal rek day mel ni am na li mu bëggoon lépp. Baat bii ñëw nag fekk ko fa, mu am kenn ci jàmbaar yi di ñayu xare woo xam ne kenn duutu ko laajte ci yoon wi. Yàgg na ak yàggul waxuñu ko, muy Seydina Omar Seck général, alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu joxoon ko ndigal ci mu am lu mu yëkkatiwaat foofee ca kër ga ca Jannatul Maxwa, ca fekkoon na ko ca ndigal la ca Thiès, mu ko doon wéyal. Ban gàmm ba tey Omar Seck arrêté wu ko, ànd naa ñun gàmm gi ba def fa lam fa war a def, ba sëñ bi fekk ko fa. Keroog ba mu ko fay fekk day lam ko wax ñëpp ko dégg. Li ma lay ñaan day faayal, saa yoo bàyyi ko Touba ñëw Thiès, na ma sëñ bi dimbali indaale mbooloo mi mu àndal rek. Fi may daane loon sama kàddu, seen nga koo koy jàll mooy sëñ Jili Fall, moom sëñ Modou Aminta Fall, di sëñ Jili Fall jëwriñ, mooy dox noonu. Waaye keroog ba sëñ Amdi Fall di ñëw Thiès day, ci bis boobu nga xam ne mooy bis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi, Seydina Omar Seck fekk ko ci ndigal la, da caa boole ñaan ko ni ko liñ lay ñaan Fall nga indi ñu sa jëmm ji ak loo am rek, waaye lépp loo xam ne war na ci màggal gi, ci gàmm gi, Fall dimbali ñu boo ñëwee del ko wut. Ci teewul la ko boole woon ndigal loola. Yàlla dimbali ko nag ci daraje Cheikh Fall mi muy liggéeyal ak pas-pasam, ba loolee na mu ko bëggee woon noonu la ko saa borom defale. Gàmm ko jàll mel na mu war a mel. Mu dellu si waat ñëw Touba, sëñ bi woo ko jox ko ndigal ci kër Cheikh Fall googu ci Jannatul Maxwa, am lu mu ko fay def loo ngir loo xam ni njabootu Cheikh Fall gi rek moo tax sëñ Amdi Fall di ko fa deflu. Ba mu ko fondation ba toll ci jug, ajjuma ji nga xam ne ca la woote woon ab sëkk ngir sëkk ko doo ko mën a yëkkati bâtiment bi mu jug. Ajjuma joojee ca yoor yoor ci leen di Seydina Omar jot ndigal kaay wuy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, mu ànd ak jàmbaar ja sëriñ Daam Sooda ak mboolem alali Cheikh Ibra Fall, dem sukk fa kanamam sëriñam yaakaaram sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda. Sëñ bi wax ko ak bëggam mooy lii nga doon def ci kër gi laa bëgg ak la nga doon fa Tees, ñaar yëpp nga boole ko teg ci suuf. Omar mënu ko Fall, mënu ko damaa bëgg nga ñëw demal ma ca jan ca Mbàkke ca daara Seexul Xadiim ja, lépp loo am yaa ak mboolem alalu Cheikh Ibra Fall yi ni ngeen ko jëmee foofa jëm ca wàllu koro ya. Omar nag xamul déet, waaw rek la xam. Man de keroog ba ma ko xamee ak tey musumaa xam wala ma dégg lu ni Serigne Cheikh jëm moom njëkk a jox loxo da koo digal Omar ni ko ñu génn xool ba xam. Bu nii nu toogee maa yow sëñ Ablaye, bu kàddu sëriñ bi daanoo Omar da ko naan fës nañ ko yéene. Bu ko nee fës nañ ko yéene nag ca mi dëgg ci moom, bu génnee sëriñ bi koy tàggatal loola. Mu joxoñ ko karo yii muy mbaar yi nga seen ak bâtiment yi. Bâtiment yi dañ ko war a karo biir ak biti. Faraax ba yem lu tolloog 2 mètres bay jàpp 3 mètres da koy karo, karo ko ci biir. Te loolu nag comme karo yii day seet karo bi gën mu fas yéene ko indil sëriñ bi, ndax dafa wax ni kuy defal ki gën da ngay def la gën. Ci sëñ Amdi Fall Modou Mbenda sëñ Muntaxa lay defal. Loolu maa ngi ko déggee ci sëriñu sëñ Assane Sylla mii muy sëriñ Amdi Khady Fall, yal na fi yàgg te wér. Ma nga ca Kansul Kitaab di wéyal loola. Ñoo bokk waar wi. Omar dégg loolu ñëw fii keroog ca ngoon fekk ñu fi ànd ak sëñ Daam Soda nettali wax ji sëñ Moussa Mbar. Sëñ Moussa ak bég ca lool keroog, daanaka mën naa ne sëñ Moustapha xamul lu mu fanaane ndax kàddu gi. Kii kat moo mat jëwriñ, lii nga doon def fii ak la nga doon def fa Thiès, boole lépp teg fi suuf te jublu ci liggéey bi sëñ Tuubaa, ndax dama ko bëgg a jébbale. Kooku mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Omar ñëw def déclaration bi ci turu sëñ Daam Soda ànd ko murit yi. Te suba sa mu xëy ñëw nat mboolem luy karo yi mbaar yëpp benn par benn ba mu daj ba xam ne lim bi nangam la.
Omar woote ci Siin, génn réew mi dem na Siin. Nee nan ko xoolal li gën, mu indil ko Sëriñ Amdi Fall, mu defal ko ko ci liggéeyub Seexul Xadim bii. Omar xëccul lii nga nekkee ak lii ngay def du liggéeyam ndey, ndimbalul Yàlla sunu borom la. Ndax raay bi ak bâtiment yi matul 20 mètres te Cheikh Rafa la ko fa indi woon. Ba ko sëñ Modou Moussa Mbacke mi njëkk wutu sëñ tubaab bëggee waxante ko tubaab bi, daa mel ni tubaab bi da ko mel ni xamul woon sëñ Modou Moussa Fall baa xamul Cheikh Ibra Fall. Mbaar mi guddee 20 mètre ak 8, yaatoo 10 mètre ak 8. Omar liggéey ko daa cee teg daan ni yaatuwaayu mbaar mi di 10 mètre ak 8, lu toll noonu dinaa ko jox sëñ Amdi Fall ci ay nag. Keroog la ma sa dégg loolu. Guddaayu mbaar mi ci ay mètre, lu toll noonu dinaa ko jox sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda ci ay gileem. 10 nag ak 8 nag ak 20 gileem ak 8. Weer wi dellu si nga ni dinaa joxe 100 nag. Li nga wax dëgg la, waxoon naa la ca mbaar ma ne la yoon wi dëgg la. Sëñ Ablaye, yoon wi dëgg la. Barke Cheikh Ibrahima Fall, ku ko teg fa mag ñi nekkoon ñu defal la lan daan defal mag ñi. Mag ñi daanaan yokk aw fan, mag ñi daanaan faj ku wéridi, mag ñi daanaan dimbali ku ñàkk ci daraje sëriñ bi. Fi ne am na fi ñoo xam ni buñ jugoon bay dem amuñu ku leen ŋàbbal si ni daal la, waaye lu ñu woo Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall fekk leen ci. Ndax lan wax seen diggante Cheikh Ibra dëgg la ci ñoom. Foofee nag la sa Seydina Omar Seck nekk alal Cheikh Ibra Fall.
Kon xam naa dañuy fàttaliwaat murid yi rek liggéey bi ci suñ ginnaaw. Bâtiment yi ñaata bâtiment la ak ni nga xam ne noonu lañ ko liggéeyee, bâtiment bu nekk ànd ak am mbaaram. Loolu noonu la Seydina Omar Seck fas yéenee karo ànd koog mboolem taalibe yi. Su ko defee dañuy boole lépp rek ak kàddu goo xamante day jëm ci murid yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi ak ci bitim réew. Te daan sotle Seydina Omar Seck. Am ñoo xam ne sax xamuñu ko. Waaye liggéey bi muy liggéey neex neex leen. Ba tax ñuy jël seen alal di ko ci di ko jox ngir Cheikh Ibra Fall.
Loolu sëñ Ablaye, ba ñuy gas fondation yi dama koo fekk. Bi Omar ñëwee di natt si bâtiment yi dama koo fekk. Bi ni ba wax miir bi dama koo fekk. Bi miir bi raase dama koo fekk. Bâtiment yi bi ñu ko xoolee ci xalaat ci xayma doon wax ne juróom-benn bâtiment la.
Juróom-benn bâtiment.
Ndax bâtiment bu nekk 60 mètre la ak 6. Keroog bi Omar ñëwee ñu natt ko ànd koog sëñ Daam mais ñu ko wax sëñ Daam Ngunda ci sëñ Moussa Mbar. Waaye boo ko xaajee ñaari bâtiment la, waaye bu fekkee da nga ko boole juróom-benn bâtiment lay doon ak juróom-benn mbaar bu ci nekk da ko war a karo moom daj. Ñu def ci ay giri, def ci ay bunt. Loolu nag liggéey la boo xam ni ñëpp a ci xaj. Am na ñoo xam ne gasum raay bi raw na leen, jumaa ji raw na leen, xel kom raw na leen. Buñ bëggee dabe nan tàbbi si. Am na ñoo xam ne li nga wax ni xamuñu Omar, Cheikh Ibra Fall leen bëgg ca bëgg koo liggéeyal, lijjanti wuñ ko. Waaye njortu nañ ne kat kii li ñuy wax ci appareil yi, di ko wax ci télé yi, di ko wax ci rajo yi, bu du woon dëgg ba tey nit ñi taxaw nan. Waaye dëgg la, ndax wóor na ni lu mu ko mas a jox ngir yoon wi delloo na ko ci yoon wi. Ba ci tabaski yi dara ump la ci. Tabaski yi 100 xar la joxe ak 60, boole ci oto ban ko joxoon ne ko dee ko war na ci dox ndigali Cheikh Ibra Fall yi. Ba fii ma toog di wax ak yow Omar oto. Kër bi muy ñëw ñu natt si bâtiment yi ci sama oto laa ko indi, ñu noppi ma delluwaat ko. Ban demee muy lijjanti taxi bu ko yóbbu. Waaye nag buñ yaakaar ni ñun ñoo ami kër, Omar mi moo am kër. Lijjanti sa këru àdduna ba mu jag ca barsàq léeragul ak ñàkk xam la, waaye du ak mbon. Omar mii am kër. Ndax boo demee kër Sëñ Seex Jëm fekk fa jëfam, nga dem Jannatul Mahwa fekk fa jëfam, dem kër Cheikh Rafa ci Thiès fekk fa jëfam. Ci lu jiitu loolu daa nga ko dégg ci yu baax yoo xam ni ku mas a dégg ni Sëñ Tuubaa gërëm na la wala Cheikh Ibra Fall gërëm na la, Omar fab alalam yóbbu fa. Kon fii la Omar nekk, fii la bëgg a ñëw ci ku bëgg a liggéey Cheikh Ibra. Kon réew mi ak bitim réew, Sëñ Ablaye, ku ko Yàlla man loo Lambal numéro Seydina Omar Seck, bu dee da ngaa ne ci bitim réew, loo ci def mu ñëw ci moom, ndax karo yi commande na ko, woote na. Man xam naa ka mu woo, xam naa limu karo yi. Omar nag du ko bàyyi ca matul, ndax li lay xamal ni dëgg la. Fii ne boo demoon ca kër gi ca jëlu ma waa ca mbaar ma, li nga fa fekk ciment ba mu doon liggéeyee, bâtiment boobu ko sëñ Amdi Fall doon liggéeyloo. Ndigal la jot nag ñëwaat fii bàyyi loola. Ci Serigne Touba, Serigne Abdou Khadir Mbacke, yàlla na ko suñu borom doole fayal, moo waxoon sëñ Modou Aminta Fall ni ko ndigal lu mujjee ñëw moo ëpp doole. Omar ndigal li la mujjee jot.
Waaw kay, kon jërë ngeen jëf, dégg ngeen kàddu si Moustapha yooyu, waaye xam ngeen ne Kawsara Fall Info day ànd ak yéen comme ni mu ko daan àndeek liggéeyu bee nga xam ne sëriñ bi jox na sëriñ Amdi Khady Fall fële sa Këzul Kitaabu, muy topp gi nga xam ne doon na ko topp liggéey ba foofa. Waaye xam ngeen ne it dana ànd ak yéen fii ci liggéey bi fii ci Mbàkke, waxtu wu nekk dana ànd ak yéen di leen wan liggéey bi fi mu toll. Wax nañ ko sànq, sëriñ bi jox ko waa kër maam Serigne Fall, waaye di ñaan bu baax Sëriñ Amdi Fall Modou Mbend sa borom yàggal ko fi, mu dem ba jébbale caabi yi ci jàmm ak salaam te mboole murid yëpp fekke ko. Kon gis ngeen liggéey bi, waxtu wu nekk nag ni lañ koy ànd ak yéen ci Kawsara Fall Info, ñuy feggoog Serigne Assane Fall Baye Fall ci caméra bi ak mboolem ci liggéey bi yëpp rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw góore jàmbaar, jëf jël. Waaw góore Baye Fall, man na dox na dox, na ciment bi tooy, na ciment bi tooy, simaamul wara man naa dox na dox ay ca murid.